Lac de Guiers, nga ni la.
Bor bi dox.
Non, man wax ma dara de.
Nee na dina Nii mbaa ci nii.
Waxuma dara. Ban bor?
Mais bor ba dafa yàgg. Dafa yàgg. Te nee na il est le géant du bool, te bu ko ci mbër moytul dina fi dóor mbër mu dee.
Nee na dóor mbër mu dee. Du dóor kenn, day sóob rek.
Tapha Tine sóob ma la la.
Du dóor kenn. Wax ngeen neex nii rek. Du dóor kenn.
Jàpp nga ne bu ngeen dajawaatee, la nga amoon ci moom di nga ko am, ak fa nga ko yeggoon di nga ko fa yeggaat la.
Ci kàttanu Yàlla. Deux lay doonaat rek.
Mais nag li ngay wax tegoo ko fenn.
Ah, baax na ba booba. Mais comme
Long la, large na, am na doole, mën na bëri te mën na.
Léegi xanaa man mënuma bëri, xanaa man mënuma xeex. Moom moo ëpp doole.
Ah, xoolal rek, xoolal rek.
Ma bàyyi làmb. Mënuma ëpp doole. Lu leer laa.
Dàqu laa xeexe.
Benn dàquma ci benn. Te ci kàttanu Yàlla 2-0 lay doon.
2-0 lay doon. Mu naqari ko.
Incha Allah, bu neexee Yàlla 2-0 lay doon.
Kon loolu dafa mel dafa mer ba tey.
Question mer, xam nga affaire question de lan la? Question d'expérience.
Waaw, yaa ko expérience.
Déggalu ma, ci kàttanu Yàlla 2-0 lay doon.
Mën nga dégg nga lool de.
Yow yow yaa may taxaw loo gën a ma taxaw.
Ku ne xam na ni Boy Niang, Balla Gaye daf la bëggoon jëlal revanche ci Boy Niang. Ñu yeew, à notre grande surprise, yëg na combat boobu tàbbi na géej, te Sénégal yëpp combat boobu lañ bëggoon.
Waaw, maa ngi sant Yàlla baax, leen nuyu aussi, profité di nuyu ñëpp monde entier. Xëy na nag Yàlla moo def xëy na combat boobu taxaw rek, man loolu laa ko jàppee du leneen.
Sa Thiès Garga, gaa ñi ngi koy dox di ci wax, avancé na ci sa côté wala avancé wul?
Waaw, jàpp naa ni sori na. Waaw, sori nañ ci trop, incha Allah. Am nañ ci yaakaar waay.
Mais est-ce que tey jóge ci li nga jóge dalaat ci ku mel ne Garga Mbossé, est-ce que du risque ci yow aussi?
Sama defet bi ma njëkk a am ka ma njëkk ka ma ca teg bëreel ko, dafa naa ko moom sut moom ëppoon. Àdduna lépp da lépp risque la. Waaw, mais nag yaay risque sa bopp, xam li nga bëgg, xam li nga bañ. Waaw, man dara fëkku ma.
Sa Thiès, concentration ak technicité bi nekkoon ci moom, des fois dañu gis ne que daf koy perte léeg-léeg, ba ci combat mujj bi daf koy perte. Jàpp nga ni que est-ce que bëree Garga sottal na li nga bëgg ci moom?
Ci samay nawle maa ci gën a néew defet. Dégg nga mbaa li ma la wax, te kenn ëppale ma ci victoire. Kon man li may bëre moom opportunité ci man, te gëm naa ni moom laa miis, moom laa kii. Su ma bëree ma jàpp ko, mën naa ko def, ma jàpp ma ñàkk a jàpp nit, mën naa bëree sama bopp.
Garga mbër mu coriace la, moo la ëpp ci taxawaay, te ci wàllu corpulence moo la ëpp. Bu fekkee liggéey goo fi ak combat bi, bagarreur la, bërekat la, te am na aussi fu mu teg bëtam.
Moom ëpp comme lan?
Ci corpulence. Waaw, fekkee entraîné go, fekkee liggéey go, day leer.
Waaw, mais loolu lu koy firnde mooy dañuy xool suñu combat rek, suñu taxawaay. Dëgg Yàlla, man moom mën nga ma fële mu yomb, waaye doole moom doomu aadama du ma ko soobee Yàlla su may bëri yow.
Yor nga lu daan Garga? Yor nga fi mu ne nii lu daan Garga?
Moo gën a néew ko, yaakaar naa li ma war a am. Dëgg Yàlla, man aw ma leen lu may risqué sama àdduna wala sama vie.
Da nga ko woyofal combat bi.
Woyof lu ma dara, mais man pour man lépp a woyof ci àdduna. Yàlla moom lépp, ah, Yàlla moom lépp. Man nag lépp dama koy bàyyi ci loxo Yàlla. Xeebu ma nit, waxuma kenn dara, waaye nag wax dëgg Yàlla, ku ma taxawal maa la mën laa gëm, aw ma leen lu ma ci.
Jërëjëf Sa Thiès.
Wala ci Reug Reug.
Waaw, walaay fay Fatou, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Mais tama tey da nga ñëwoon tey ci inauguration 3STV, lan ngay wax tey ci bis bi?
Waaw, tey ñu ngi ginnaaw ba ñu nuyu seetaan ñëpp, ñu ngi tey ñu ngi kontaan ci bis bi, di kontaan ci teew fii, di kontaan ci Omaro ci initiative bi mu def, parce que lii moom xam nga luy yokk affaire yi la rek, bagage yi xam nga xéewal la quoi. Ñu ngi koy ñaanal mu law fa ba faaw ak Sëñ Tuubaa.
Mbaye Tama, loo doon mu dëgër na tama gi lan la?
Ah, tama gi dañ ko doonu ndax suñu papa moo ko doon def, xam nga ñu màgg continuer chemin bi, xam nga nekk ci di bay suñu waar, loolu nekk ci di bay suñu waar, xam nga ba pare dañ koo jàng nag, tarbiyu ko ba tey ñu toll fii du musique, xam nga ndax suñu papa moo ko doon def, bàyyi ñoog affaire yi nag ñu continuer chemin bi.
Léegi bi nga ñëwee di tama, est-ce que mës nga ci am problème? Sa papa mës na bañ ñi doo tëgg wala dara?
To commencement bi moom daf maa jàngaloo woon quoi, commencement bi, parce que bëggoon na ma xam tuuti dara ci àdduna. Bu may jàngaloo ba yàgg nag ma dagg jàng bi, xam nga lu nit lu nekk ci deret rek, ba yàgg ma dagg affaire yi, xam nga bi ma ko daggee nag xaw na ko metti, mais par la suite affaire yi dafa xam ni doomu géwël laa, mu bàyyi ma ci biir.
Mbaye Tama, nan nga def ba intégré ci groupe Sidi Diop?
Waaw, Sidi Sidi ñi ngi xamante ci Salam Diallo. Waaw, ci Salam lañ xamante, mu gis ma, bëggal ma boppam, xam nga ni ma fii dama bëgg nga ñëw si sama groupe ñu liggéey. Ma kontaan ci torop. Booba tey ñuy ànd nag, ñu ngi commencé ci zéro ba tey nii Yàlla def lu muy def, xam nga, te lu yàgg lu ne dëgg la nag, muy sama xarit di sama doom ndey.
Ceebu jën nan lañ koy tëggee tama?
Ceebu jën tama dagañ la am, xam nga.
Dagaña.
Da nga naan rakkat kat da nga naan kat kat waalo waalo, nga naan waalo tooy na, ñu dem ba waalo, nga naan taran.
Jërë ah, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tey nga ñëwoon, waaw.
Waaw, maa ngi lay fay di la nuyu bu baax, sama jigéen bi. Aca.
Lan nga wax tey ci inauguration bi, tey ñu fekk la fi ah 3STV bi?
Waaw, kontaan rek bu baax. Waaw, kontaan bu baax, ndaxte ki waral lii, xam nga, muy Omaro, day ku baax, xolam rafet lool, mu yéene ñëpp jàmm. Kon dañ koy ñaanal lii muy inauguré, dañ koy ñaanal suñ borom defal ko ci jàmm, mu toog nag bay am yeneen yeneen topp ci.
Jërë jërë, tëgg da nga ko donn wala da nga ko jàng?
Waaw, tëgg dama ko dondu. Dama
Ci kan?
Ci sama maam.
Mooy kan?
Yëmmu Góor Sekk. Waaw, ku Yëmmu Góor moo jur Vieux Seck, Vieux Seck moo ma jur, ma donnu tëgg nag, waaw.
Ñan nga bokkal fii?
Fii Babacar Seck maa ngi moom a bokk ndey ak baay. Bakan Seck mook sam papa bokk ndey ak baay. Bada Seck mook sam papa bokk ndey ak baay, waaw.
Waaw, lan mooy différence bi tëgg Dakar ak tëgg Kaolack?
Waaw, tëgg Dakar, différence bi ak bu Kaolack mooy ñun dañ ko jàng, tarbiyu ko. Ñun tëbuñ tëb rek tëgg. Tey jii nag tëgg mi mën naa ne benn saa sax yàqu na. Ndax Waaw, dañ ko war a jàng, ndaxte nag loo doonu taalibeem lu ne mënoo doon sëriñam.
Fa yàqu.
Te ñun nag dañoo tarbiyu, dañoo tëgg, ñu ñuy tàggat, di ñu dóor ay galañ, fu ne la ñu dóor galañ, ñuy uti galañ, di jënd der, di for sabar yi, tarbiyu ko nag. Kon moo tax mënta doon benn, waaw.
Tëgg bi lan moo ko yàq?
Tëgg mi li ko yàq waaye mooy, waaw, yaa ma gën a xam, ñoo xam ne ñëw nañ ci aar bi, jànguñ ko, tarbiyu wuñ ko. Ah, yaa ma gën a xam, te aar dañ koy tarbiyu. Boo ci bëggee nag jëriñu, da nga koy tarbiyu. Ñun nag dañ koo tarbiyu, waaw.
Nan nga def ba intégré ci groupe bu Sidi Diop?
Waa Sidi, Yàlla moo ñu boole. Waaw, Yàlla moo ñu boole, muy sama xarit, di sama doomu ndey, di sama jumeau. Ñu ànd nag di liggéey liggéey bu rafet maak moom. Waaw, Babacar Seck moo ma jàpp ci loxo, boole maak moom, maak Alsaan sama rakk ak Mama Seck. Kon kooku maak moom ay doomu yaay lañ. Waaw.
La famille.
Boole, c'est la famille.
Waaw, lan nga ñu mën a may tëggal ñu ko nii, may ñu dara waa Impro sa gémmiñ nii rek nga tëggal ñu.
Ci sama Kon dama naan la tar kii si kiti ki ki jabra ki jabra ki ce ki jar ki cekit areta areta bigi amul maye sokoloko turze jamte ilero passé pararam ki cekit ki sikir ki cekit cekit cër cekit ki cekit ki cekit ki jëriñ.
fental dara rek. Waaw.
Loolu la.
Jërëjëf.
Waaw.
Nuyul ñi nga bëgg a nuyu waa Kaolack.
Waaw, maa ngi nuyu nag waa Kaolack, di nuyu sama yaay Daba Diop, ajaratu Daba Diop, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, am gudd fan ak wér, ba liñ mébét pour defal ko suñ borom sottil ko. Di ñaanal Alaaji Vie Seck, Yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal nag suñ bàjjan Njuug, yaayu Pagaay Mbay, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaanal famille jërë jërë yëpp nag. Di nuyu nag Ousmane Ndour, sama grand.
Waale Mbergane.
Sama grand, sama DG, sama xarit. Waaw, Cheikhou Babacar Seck. Di nuyu Ahmed Anne, sama grand, sama xarit, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Yow daal yaa ngi nuyu ñëpp.
Di nuyu Ibou Bambara, sama grand, sama xarit, maa ngi koy nuyu Yàlla.